Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu ilimaan yi, di nuyu bilaal yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne waxtu wi ñi ngi ànd ak ñun ci suñu jotaayu wéttalante bi, def ko muy jotaayu nafar ak waxtaane luy tax ju jubóog suñu borom subhaanahu wa taala. Waxtu wi ñu nekk ci waxtu yu am yi solo yi la ci dundug jullit bi, ndax waxtu yi ñaan la, waxtu yu wéetal borom bi subhaanahu wa taala la, waxtu yu tudd ko la ak julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañu yàlla nangul, boole ñi nga xam ne dañ koy tudd ak di ko fàttaliku ci suñuy tëraay ak ci suñuy toogaay, suñuy taxawaay, suñuy julli ak suñuy sëlmal. Ñoo ngi ndokkeel jullit yépp, rawatina soppe Almisbaax yi ci weeru koor gu tedd gi ñu nekk. Ñaan borom bi mu nangul ñu sunu koor, ñaan ko mu defal ñu njéggalu bàkkaar. Yàlla nañu yàlla nangul suñu koor, yàlla na Ramadaan ñëw lakkal ñu suñuy bàkkaar ba mu jeex tàkk, ba nga xam ne buñ ciy noppi dañuy set wecc, set wecc ci taq-taq yi nga xam ne moo mën a sonal nit fii ci àdduna, waaye noonu la mën a sonal nit ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla nañu ci yàlla musal. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax. Ñi ngi doon waxtaane ci suñu fajari dimanche yi, fajari samedi yi ne tey, fajari ajjuma yi ay tem. Ab diira ngi ni yoo xam ne waxtaan wi wéy ci ay bis gi rek la ñuy wéyal, ndax tem yooyu doon dox ci diggante bi. Waaye tey daan nañ waxtaane lu jëm ci diggante yeeg njàngum alxuraan ak wàllu ñaan ci fajaru dimanche yi. Xam naa danañ ci dellu si insha allahu taala bu ëllëgee, ndax ñaan moom jamono ju nekk la baax, waaye rawatina nag ci jamono ji ñu nekk di weeru koor, ndax yiwu réew wi nga xam ne moo ci nekk. Yàlla nañ bokk ci ñi koy màng. Góorgóorlu ba aada ji bañ ñoo yàqal jaamu yàlla gi. Nañ góorgóorlu ba aada ji bu mu ñu yàqal jaamu yàlla gi, waaye nañ góorgóorlu ba jaamu yàlla gi doon loo xam ne rek ca la ñuy jeexal suñu dund, ndax looloo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw.
Weeru koor ci ñaareelu at ci gàddaay gi ci la ko suñ boroom farataal ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye mu nekk jaaruwaay boo xam ne li ci nekk ci aw yiw, nekk ci ak tàggatu, kenn xamul num toll. Waxoon naa la dimbalante gi nga xam ne moo ci am te am solo lool te bari ay tiyaaba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko soññee. Sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi ku tabe la, waaye weeru koor day tabe ba gën a tabe ngelaw. Loolu tax na sax buñ demee bay wori mu bëgg ñu gën a jàng joxe, mu ne na ku nekk joxe adaka mudd koor. Nga xam ne loolu soxlawut nit am ba giijal, soxlawut nit doon mag wala mu mësër, même xale bi dooru juddu sax dañ ko koy génne waaleel. Loolu nag bëgg ñoo jàngal joxe ak bëgg bindu dimbalante bi nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo ci diiru weer wi, ñu gën koo wéyal, gën koo dégg. Loolu rek moo ko waral. Yal nañ Yàlla def ñu gën a dégg suñu diine te nangul ñu suñuy jaamu. Maa ngi doon waxtaane li nga xamante ne mooy al islam, diine ji nga xam ne ci lañ nekk. Ma defoon ko ab tomb waxtaan boo xam ne léegi mu amub diir ba nekkoon ci aaya yi nga xam ne ñoo ciy wax. Démb bi may jeexal maa ngi la doon wax ne borom bi subxanahu wa taala mi ngi wax ne nañ tuub dellu si ci moom, waaye nañ ko wommatul ñeel ko. Te loolu mooy al islaam. Li muy tekki rek mooy al istislaam, te muy jébbal sa bopp sa borom. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al adaabu thumma la tunzaruun. Borom bi ne dellu si leen, tuub leen, tuub leen, wommatu leen ñeel ma bala leen mbugal maa dikkal. Jaaroon naa ci lu yaatu ci ba may waxtaane ne bul naagu mukk ba jàpp ne dootoo bokk ci ñu baax ñi. Jàppal ne ba tey mën ngaa bokk ci ñi nga xamante ne ñu baax lañ, ndax yaa ngi defe ak noyyi guy dem ak a ñëw. Doomu aadama li feeg mi ngi dund bum naagu ci pexem seytaane. Laa ta'manu makaida shaytaani xabla firaaqi ruuxi lil abdaani. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax ca Masaalikal Jinaan. Nee na bu leen naagu mukk ci pexem seytaane li feeg sag ruu mi ngi ci saw yaram. Ndax seytaane li annahu waqtal mamaati yati, ci waxtu wi nit ki tëddee ci lalu sukuraat sax seytaane dana ñëw di ko xañ ak topp Yàlla, di ko xëllamtoo ay yëf ngir bëgg koo réeral. Ndax moom wax dëgg Yàlla bu sañoon nag duñ am ndam ci kanam suñ boroom, ndax moom dafa échec. Te it daa wax Yàlla ne ko ñii nga ma jënde danaa la woon ne la jëruñ ko. Seytaane loolu la wax Yàlla. Kero bi Yàlla waxee Iblis ak malaayika ya ne leen damay yóbbu aadama ci kaw suuf, malaaka ya dañoo wax Yàlla ne ko ndax da nga yóbbu ci kaw suuf koo xam ne dafay defi bàkkaar. Man nga ko waxe noonu, koo xam ne dafay def bàkkaar. Kon ñun def ay njuumte lu naturel la ci nit, def ay njuumte lu naturel la ci nit. Nit day nit juum, nit a koy def, juum nit a koy def. Waaye maanaam boo nekkuloon nit doo ko def. Malaayika yi duñu juum, duñ mooy borom bi subhaanahu wa taala. Daa mel ne sax luñ mooñaale ak doomu aadama la. Li ñu xaar ci moom kay mooy bu juumee nangu ko. Li ñu xaar ci moom mooy bu defee bàkkaar tuub ko. Li ñu xaar ci yow du nga ñàkk a def bàkkaar. Borom bi xaarul loolu, xaarul ci nit ki ñàkk a def bàkkaar. Xaw tuut kon nga ne loolu mënta nekk. Waaye lim bëgg mooy nit ki bu defee bàkkaar, bu xamee ne lim def njuumte la, mu daw dellu si tuubal boroomam subhaanahu wa taala te góorgóorlu ba bàkkaar boobu bañ a répété wu waat. Xanaa ñu waxati beneen. Waaye moom nee na malaayika ya xam naa lu ngeen xamut, inni a'lamu ma la ta'lamuun. Am naa yaatu dënnug, mën na maa dékku bàkkaar yaag tuur deret yaag ya nga xam ne moo fa aju, ndax ay benn benn ci ñoom danañ ma bàyyi xel te loola gërëm naa ko. Kon noonu la Yàlla mooñe doomu aadama. Moo tax nit du ne sama àdduna dafa yàqu, faste ay loxoom toog, faste ay loxoom toog. Maa ngi koy wax benn xarit, ndax day am ku muy bëgganteel, nee na diggante ba am nu mel, Mu daal di jàpp ne àdduna tukki na. Ma ne ko damaa yaakaar ne ci wolof bu ñuy wax ngoro wala ñaar ñoo xam ne dañuy xamante te tëkkanteeguñ, ngir ñu xamante seeni jikkoo tax, ngir kenn ku nekk xam moroomam moo tax. Léegi yow yéen ñaar da ngeen a àndoon ngir ngeen xamante, mën a gisante ñaari yoon ak ñett, waxtaan, kenn ku nekk wax li nekk ci moom, kenn ku nekk xool sikk yim gis ci moroomam, ndax mën na koo corriger, ndax mën na koo muñ, qualité yi nekk ci moom te neex ko, ndax mën naa ànd ak moom. Ñu daal di tàmbalee xool yooya, gis ne mënta ànd, kenn ka bàyyi moroom ji, ki ci des ne kii dafa yàq sama àdduna. Nga xam ne léeg-léeg nit déclaré ci nit guerre, léeg-léeg nit déclaré ci nit guerre, di wër di jooy ak a wax di daa toll noonu, daa toll noonu. Àdduna nit du nangu sax moroomum nitam di yàq àddunaam. Loolu ci boppam nit day am tolluwaay bu gën a kawe loolu, tolluwaay bu gën a kawe loolu ngay am. Lu man di ñëw na nga ko jéem a yanu, na nga ko jéem a yanu. Nit dana faatule kuréy ci moom, yàlla xam na ne dana jooy bay bëgg a dee, nax gi sax jërut muy bari, xëy na tàpp-tàppal ko mënta ñàkk rek ak masawu ko, waaye lu mu yàgg-yàgg da nga noppi. Lu fi nit doon jooy, lu jooy ya xóot xóot, bis ñëw na mu fompi rangooñam toog di ree. Kon jëru ko, feeg yaa ngi koy mën a yanu, yanu ko te xam ne bu dee ku faatu wàllam la faatool, bu dee diggante boo jàpp ne dafa yàqu ak lu metti metti ak yaakaar joo ci amoon lu mu tas tas tas, boo delloo lépp sa borom subxanahu wa taala, da ngay xam ne ak cant la. Ndax ab ànd moom jeexee na nu ne. Am na ñu ànd ñoo xam ne la ko jeexal faatu la, am ñoo xam ne tàqalikoo la, am ñoo xam ne, am ñoo xam ne. Kon doomu aadama bi du doxale noonu, borom bi subxanahu wa taala bëggewu ko noonu. Waaye nag daa bëgg nit mat, daa bëgg nit ki doon ku mat. Moo tax jéem a mat mat lu baax na lool, te li la koy may mooy ak tàggatu. Tàggatu doomu aadama daa war a doon koo xam ne day tàggatu, di wulli boppam. Waaw, di tàggatu, tàggat. Waaw, mooy di waajal boppam ci xew ci àdduna, ni mu koy yanoo ak mbir yi ni nga xamante ne noonu la koy attane. Loolu am na solo lool. Baatu al islam ñëw na ay yoon yoon ci alquranul karim. Aaya ji topp ci ji ma doon jàng, borom bi subxanahu wa taala ma ngay wax ak ñun lu jëm ci wàllu wayjur yi, waaye ba mu koy jeexal mu ne inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. La ko jiitu saa borom dane maa ngi dénk nit mu rafetal jëme ci ay wayjuram. Yàlla nee na ñu rafetal jëme ci suñu wayjur yi, ñu rafetal jëme ci suñu waajur yi. Yàlla waxu la nga jaamu sa wayjur wi, jaamu yàlla lañ koy def, waaye neen la na nga rafetal jëme ci ñoom. Rafetal sa kemtalaayal kàttan. Baat bi noo ko déggee yow ki nga doon ak waajur bi nga am ak aada ji ngeen di dund, la fa rafet te diine bañu ko te yell ci moom yépp nanga ko ko defal. Waaw, nanga ko ko defal, na nga def sa waajur yi ñuy sa kilifa yi jiitu ci yow. Waaw, seeni bëgg-bëgg doon sa yos, nga yëg ne li nga am yaag ñoom a ko bokk, nga yëg ne li nga am yaag ñoom a ko bokk. Waaw, ko am waajur wu jigéen wala wu góor, rawatina wu jigéen wa muy dund te amoo ci moom àjjana ba mu faatu, yiw wu rëy raw na la, yiw wu rëy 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 raw na la. Imaam Ahmad Dam Njaay waxoon na ko ca Ashura ba ca terrain Castor, muy wax ju rëy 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 rëy. Waaw, yiw wu rëy bu boobaa raw na la. Nit day profitoo am aw yiw ci way juram. Aaya ji nag suñ borom daa wax way jur, daan ñuy wax li yaay daj. Waaw, daal di seppi wenn way jur wi wax ñu lim daj. Wa wassayna al insaana bi walidayhi ihsaana. Yàlla nee na maa ngi dénk nit, dala koo dénk, ki la ko dénk du nit, waaye moo bind nit. Waaw, moo la bind yow ak sa wayjur wi, ba noppi ne la maa ngi lay dénk nga rafetal jëme ci moom, nga rafetal jëme ci moom, na rafet. Daan ne la xamalathu ummuhu kurha wa wadaathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra xatta ida balaxa ashuddahu wa balaxa 40 sana qaala rabbi awzicni an azkura nixmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana acmala saalihan tardaahu wa aslix lii fi dhurriyati inni tubtu ilayka wa inni min al muslimin. Nee na maa ngi dénk nit Mu rafetal jëme ci ay waajuram. Nee na yaay moo la ëmb, ëmb ba ànd ak i coona. Meer bi toog tey, borom bu mu oyof mii nga romb, bañ koo faale, wala mu wax la soxlaam nga naan ko xaaral, wala nga mën a jël kenn ci kaw suuf teg ko ci kawam ba faale woo ko. Am nay jamono ci biiram bi nga nekkoon. Waaw, ci biir biiram bi ci nga tëddoon. Waaw, doon toq lu kenn xamut, muy ànd ak yow. Léeg-léeg nga yëlbati ko mu koy yëg, léeg-léeg mu añ ba noppi dem di waccu. Allahu akbar, ngeen baal ma. Coono bu ne mu tegoo ko, di dem visite, di pikiiroo ko ñakku, te yàgg ko yóbbe, di gus-gusi, lekk yu bari bëggatu koo lekk, ñu naan ko yàlla na nga mucc ak jàmm. Yow mii tey, yow da ngaa jàpp ne da ngaa civilisé léegi, yow da ngaa jàpp ne yow kilifa nga daal, waaw, da ngaa jàpp ne yow da ngaa jekku àdduna, mère bi moom daa tardé. Ci biiram bi nga tëddoon, maanaam kenn nga ci moom. Waaw, butitam yi laxasoo ak yow, nga ànd ak moom di dund. Waaw, tey nag bu la neexee nga def lu la neex. Waaw, bu la neexee nga ne ko oh mère da ngaa bari wax. Waaw, bu la neexee nga ne mënoo dëkk ak moom. Waxuma la dëkk ak moom, waaye ci biiram bi nga lemu woon benn bis, yéen ñaar ngeen ànd, nga ne mboq boqaaral ci ruq bi. Yemut ci loolu, wa wadaathu kurha, mu jur la, maanaam am la, ngeen baal ma ci baat boobu, amee la ci aw coona, tëdd ñu naan ko waxal yàlla tiifu. Boo demee sax dañ koo opéré woon. Wallahi bu la waxee lim daj ba nga ñëw àdduna, li la indi àdduna, bu la waxoon bi ngay ñëw fi nga jaar ak lim daj, nga ne déedéet. Lu mat 30 weer yoo xamante ni dalay boot, di la leewu, di la jox weenam wi ngay macc. Waaw, di la jox weenam wi ngay macc. Nga dem nag ba tey nga nekk mukallaf. Waaw, nga nekk mukallaf, nga dëgër. Xatta ida balaxa ashuddahu wa balaxa 40 sana. Moo tax foofu alquran nee na li nga war a njëkk ñaan mooy nga ñaan xéewalu borom bi may la xéewalu nga mën a sant yàlla ci xéewal yim la defal, ci nga am ay wayjur nii di leen gis, waaye xéewalu nga mën a xéewalu sant sa waajur yi te mën a jëf lu rafet ci ñoom, te mën a jëf lu rafet ci ñoom. Waajur buntu jaamu yàlla la. Moo tax mag ñi dañ daan wax sax ne doom du am dëgg ci kanami waajuram. Dëgg la, léeg-léeg ñu am nuñ doxale, waaye dañ lay wax loolu ngir nga bañ a séentu yenn dëgg yi ci seen kanam. L'islam bokkut ak beneen organisation boo xam ne da leen a jàppe ñaari nit ñu yeme àq. Daa jël àqi waajur teg ko ci kaw àqi yépp, bépp àq bu nit am gannaaw bi borom bi jàllee. Ndax waxoon naa la ci jotaay almisbaax yi ne la suñ borom boppam da koo ñor. Moo tax mu ne jaamu ma, bul ma bokkaale kenn, waaye wabil walidayni ixsaana, na nga rafetal jëme ci say waajur. Tey mu ne wa wassayna al insaana bi walidayhi ixsaana, na nga rafetal. Maa ngi dénk nit, maa ngi dénk nit ne ko na rafetal jëme ci ay waajuram. Bu ma ci taxawoon ci àqi waajur ak doom duñu fi jóge. Waaw, moo tax nit mën a dëkk ak yaayam ci genn kër wala baayam ba noppi tongoo ak ñoom. Waaw, nga xam ne man ngaa ñëw doo leen nuyu parce que danga koo mere, wala ay jikkoom moom nangam nangam, mere bi daal na dem rek. Yow léegi jàpp nga ne yow daal moom tubaarkal la. Waaw, ëpp naa def, ëpp naa def. Waaye jur du moroom. Lislaam moom loolu la jàngale. Nañ ma baal nag, li may wax nii mooy déggiinu lislaam. Bu la neexee nag nga ne c'est-à-dire je pense que sama waajur li ma teg wala nangam nangam, déedéet. Ak lu mu la mën a teg moom waajur la, moom waajur la. Boo génnee boo moytuwul waajuru jàmbur teg la ko nga nangu ko, wala sax nga jël teraanga yu baree baree bare di ko defal waajuri jàmbur, ñu lay sant ko gërëm te yaa ngi fi bàyyi say waajur. Bari na ñoo xam ne seeni ndimbal keroog ron lañ. Seen waajur yi mag ñi, boo demee ci seen néeg yi yërëm leen, boo demee ci seen wanag yi ñu am yërëm leen, buñ solo ba génn nga yërëm leen. Te yow mi doom kat nga ne jeexaloo dara, nga ne jeexaloo dara, waaye jàpp nga ne sa yaay moom da nga ko war a mosal. Waaw, jàpp nga ne da nga ko war a mosal, bokkut ci li nga am, wala sax sa jabar a koy mosal far, yow nga jàpp sa njàmbur, nga jàpp sa njàmbur. Baax na, da ngay saxaar rek waaye doo tàkk, da ngay saxaar rek waaye doo tàkk. Waaye jur moom bu nit bëggee àgg ca kaw day ngoy ci mbaggi way juram ñu tungoom ko mu yéeg. Loolu mooy njàngaleem lislaam, te ñi ko mës a jëfe ñëpp gis nañ jeexital yi nga xam ne moom la indi. Mbokk yi, al islam ci tomb bi ci mujj ci aaya alquran yi nga xam ne indi naa ko ci mooy huwa al iqraaru bil lisaani wal amalu bil arkaani. Lislaam mooy loo xam ne nit ki da koy dëgëral ci làmmiñam, wax ko, saxal ko ci làmmiñam, ba noppi di jëfe ponk yi, di jëfe ponk yi. Borom bi ñooñu la wooye ni ñooy jullit yi. Moo tax mu ne woon innal muslimiina wal muslimaati, dégg nga, jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Waaye loolu lim ci jublu mooy ñi nga xam ne dañuy seede ne yàlla mooy yàlla, gëm ko ci seen xol, gëm na moo yónni yonent yàlla Muhammad ba juróom benni ponk yi mat wala juróom benni charte yi. Bu noppee nag mu wommatul lislaam ak li ci aju lépp nag ci jëfe ji, doora doon muslim. Yàlla nee na loolu muy góor wala muy jigéen ci aaya ju gudd: innal muslimina wal muslimaati wal mu'minina wal mu'minaati wal qaanitiina wal qaanitaati wassaadiqiina wassaadiqaati wassaabiriina wassaabiraati wal qaashi'iina wal qaashi'aati wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati wassaa'imiina wassaa'imaati wal xaafiziina furuujahum wal xaafizaati waddaakiriina allaha kathiran waddaakiraati aadda allahu lahum maxfiratan wa ajran azima. Borom bi subhaanahu wa taala nee na al islaam dañ koy wax ci aw làmmiñ, waaye dañuy jëfe ponk yi. Bu ko defee bokk ci ñi muy wax. Te borom bi subhaanahu wa taala nee na waajalal na leen aljanna, waajal na leen njéggal, waajal na leen pay gu baree baree bari. Aaya ji ba may jàngale, ba ñuy waxtaane lu jëm ci wàllu sutura, waxtaane woon nañ ko, ndax aadallahu lahum maxfira ja moo taxoon. Ab jullit bu xasee ba ne dugg na ci lislaam, day bàyyee boppam lislaam. Lislaam doo jël sëq bi bàyyi sëq bi, moom da ngay gëm lépp rek. Boo xasee ba bàyyi lenn, bàyyi nga lépp, tabax bi day daal di màbbu. Moo tax suñ boroom subhaanahu wa taala di wax naan: wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Borom bi nee na yellut ci ab jullit, yellut ci koo xam ne daa wax ne daa gëm, moo xam muy góor wala muy jigéen. Nee na yàlla dogal dara jaarale ko ci ab yonentam, alquran wax, sharia indi ab atte, ba noppi muy tànn leneen lu dul loolu. Muy tànn lu fii da ngay wax ci réew mi ne nangam de daa xaraam, nañ ko bàyyi, wala nangam dañ ko war a jëfe. Am ku la ne ah non non, ñun nag réew mi du réewum diine, réewum layig la. Te pourtant même réew mi bu ñu waxee réewum layig la, li ëpp ci li ñuy def atte yi ci diine lañ koy atte woo. Bu ñu takk jabar ci jàkka ja lañ koy takke, bu nit faatoo buñ koy denc ni lislaam bëgg ñu denc ko noonu la ñuy koy dence, ni lislaam bëgg ñu tudde ko doom noonu la ñuy tudde doom, ni lislaam bëgg maanaam ñu rendee ko noonu la ñuy rendee, ni lislaam bëgg ñu soloo ko noonu la ñuy soloo fii ci dëkk bi. Ku ko solowut yow la neex, waaye kenn terewu la ko. Ba yépp jeex. Nga xam ne kon ci wàllu atte ak yenn yi nga xam ne moo ci laxasu mën na caa laxasu. Waaye ab jullit du wax waaw, c'est-à-dire c'est parce que, waaw, parce que dañ laa wax ne la yàlla moo wax nangam, la yàlla wax dogal ko akub yonentam, nee na an yakuna lahumul xiyara min amrihim. Ku mooy yàlla akub yonentam nag, yàlla nee na ku kooku moom ku sànku la rek. Waaw, boo bëggee gis ku sànku piir, yëgal ne mooy koo xam ne daa jàpp ne am xelam a gën a xóot alquran, wala moo gën a muus yonent bi, wala am na atte bu ko gën a jub. Ñooñu sax yàlla dof yi la leen tudde, dof yi. Sa yaqulu sufahaau, waaw, dof yi nee nañ, waaw, dof yi nga xam ne dañoo jàpp ne ñooy intellectuel yi, yàlla tudde leen ñu rakkaaju ñi. Waaw, nga xam ne dofa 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 dof ba ŋàbbu say sagar, waaye jàpp nga ne adduna yaa ko mën a jagal. Xam nga foofu la ak dof mën a yem, ndax loo xamante ne nii jëmul kër day jeex léegi, nga jàpp ne liberté mooy lu neex waaye def, jël sa alal jëpp mën koo dépenser ci xaj, xaj nga jël sa alal jëpp dépensé ko ci. Waaw, te moom boo ko bàyyi woon ca mbedd ma muy dawit, du tee mu dund ni mu war a dunde ba faatu. Lii nga mën cee dimbali aw nit ñu baree baree bari ñu dund ci, waaye yow jàpp nga ne liberté mooy nu la neex nga koy def. Waaw, di bokk ka leew, lu ne nga def ko. Bu dee fii ba ci suñuy réew yeeg li fii ñëw si mooy liberté bi may na la nga def lu ne. Borom bi subhaanahu wa taala nee na kooku faqad dalla Dalalan mubina, yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax bu ñu Yàlla dimbulee, danañ ñëw ci tomb boo xam ne moom la ñuy toftal ci al islam, ginnaaw bi ñu indee lenn ci xadis yi nga xamante ne moo ci jëm, te mooy royuwaay wu rafet, am modèle. Ab jullit daa war a am kum teg ci kanamam, muy ku muy roy, nekk modèle. Danañ ci ñëw ci l'islam, soññee yi nga xam ne moom la ci joxe ak ni mu bëggee nit ki amee ko noonu, bala ñu ñëw ci yeneen tomb yi nga xam ne moom la ñuy waajal, incha Allahu taala. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu nangul sunu koor, yal nañu nangul sunuy julli, nangul ñu sunuy sarax, nangul ñu sunuy werd. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, delluwaat di leen jéggalu, di ñaan Borom bi subxanahu wa taala yal nañu boole jéggal. Di siyaare mbokki daara ji, di siyaare xarit yeeg am di jàmm yépp. Sëñ Sadda Topp, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sëñ Maxtaar, di nuyu waa Xambala yëpp. Defe naa noonu la dëkk ba tudd, seen turu dëkk bu naqari boobu. Maa ngi siyaare ñëpp, di leen baalu àq. Yal na Yàlla may ñu kooruk jàmm. Jaajëfal leen, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.